Fasun yab dog la zukkira goo tuddee na fii ñoom salaatul marid jullik aji feebar min xiyaamin ci ay taxawaay wa jullusin ak toogaay wa xukmihima ak seen atte wa maa la nga xam yataallaqu dana aju da maa la nga xam yataallaqu dana aju bihima ci ñoom ñaar. Nee na bunt bi daf ciy jàngale li nga xamante ni moom mooy ku feebar naka lay jullee, ndax loolu mën naa mat naa seetantal, ndax ku feebar maanaam taxul feebar gi mu feebar julli wàcc ko, kon maanaam du tee julli def na koy war ba léegi, moo xam ci taxawaay ya moo xam ci toogaay ya, waaye daal lu ci mën a nekk daal atte yooyu yëpp rek yëpp dana ko indi ci biir maanaam bunt bi. Waaye jibu dana war ala kulli mukallafin di war bépp mukallaf an yataallama mu xamlu masaila haazal baabi masalay bi la bunti masalay bi la buntu is ngir laysa ahadun diit kenn maasuman muy kunu musal minal maradi ci feebar. Sëriñ bi nee na bunt bi kat war na bépp mukallaf maanaam mu jim koo xamlu, ndax kat amul kenn koo xamante ni Yàlla musal na la ci feebar ba doo feebar. Kon doomu aadama moom loolu dafa bokk ci moom, muy feebar ak wér ak yooyu yëpp rek. Loolu la ñuy wax arat. Arat moom mooy loo xamante ni day taq ci nit. Arat mooy loo xamante ni day fekk doomu aadama mu nekk ne mu taq ci moom, nga xamante ni moom képp mënut a beru, faaw rek day fekk maanaam doomu aadama mu taq ci moom. Kon loolu moo tax kon bunt bi daal képp kuy doomu aadama képp kuy mukallaf daal war naa fas yéene ba xam lu bunt bi. Wali faridati ñeel na farata min axwaalin ci ay mbir maa yoo xamante ni tu àddu def na ko takk sabaatan muy juróom-ñaar la daa man fa ka nga xamante ni alima xam na. Nee na bunt bi kat am na juróom-ñaari maanaam étape yoo xamante ni takk nañ ko ci indi ko ci, nga xamante ni képp koo xamante ni feebar na noonu la war a jullee. Mu ne ada awjaba waral na al fuqahaa way dégg fiq yi muy ulama u sariya yi ada ana sunu joxe al farda farata alayha di war juróom-ñaari wa kawnuha ak nekkam tarattuban di ak toftale. Nee na juróom dafa am juróom-ñaari étape yoo xamante ni borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ŋànk sariya ñoom dañ koo tëralee noonu, nga xamante ni noonu nga war a jullee. Su ko defee boo mënul étape bi man étape ba ca topp nga def boobee, boo mënul étape bi def étape ba ca topp ba keroog maanaam ngay egg ci tëdd. Waaye nag am na étape yoo xamante ni moom day war ci nga toftale ko, am yoo xam ne dañ koo sopp. Moom daal am na étape yoo xamante ni dañ koo tëralee noonu. Dafa am seven stage yoo xamante ni maanaam noonu la tëree, seven stage yoo xamante ni noonu lañ ko tëralee daal. Loolu lépp nag dana ko leeral ci bunt bi. Arbaatun ñeent minha ci juróom-ñaari alal ijaabi nekk na ci ak war, salaasatun ñett minha ci juróom-ñaari yooyu ala istihbaabi nekk na ci ak sopp. Nee na ñeent ci juróom-ñaari yooyu noonu, muy juróom-ñaari yooyu ma wax noonu, te ci am ñeent yoo xamante ne dafa war nga daal di koy toftale, am ci ñett yoo xam dañ koo sopp nga toftale ko noonu. Amal lati ndaal ka nga xamante ni amal lati ndaal la nga xamante ni alal wujubi nekk na ci ak war, fal xiyaam mooy taxawaay duna stinaadin ci lu ak wéeru, fa xiyaamun ak taxawaay bihi ànd ak wéeru aydan ba tey. Su mal julluusu topp toogaay duunahu ci lu dul ak wéeru, su ma julluusun topp toogaay bihi ànd ak wéeru, kama bi nas sayxna comme ni mu nekkee ci yaxab sunu sëriñ ba ar rais ka di kilifa. Nee na ñeent yi nga xamante ni moom moo njëkk ci juróom-ñaari étape yooyu, ñeent yooyu dafa war ci ñu toftale ko. Ñeent yooyu mooy anamu mooy yan ak yan. Ñeent yooyu ba ci jiitu mooy sooy julli, su fekkee da ngaa feebar sooy julli nga taxaw bañ a wéeru, nga taxaw bañ a wéeru, nga xam doo wéeru ci dara. Bu fekkee mënoo taxaw bañ a wéeru nga taxaw wéeru. Su fekkee mënoo taxaw wéeru nga toog wéeru. Su fekkee mënoo toog wéeru nga su fekkee mënoo toog bañ a wéeru nga toog wéeru. Kon ñeent étape yooyu moo ci njëkk, muy taxaw bañ a wéeru, ak taxaw wéeru, ak toog bañ a wéeru, ak toog wéeru. Kon ñeent étape yooyu la moo njëkk yi nga xamante ni moom toftale ko dafa war moom. Wa man Moo tax ma ne xad aw jabu waral nañ tartiba zil axwaali toftale yi la mbir alal mukallaf yi di war mukallaf bi tawaali ci ak toftale. Muy ñeent yooyu mu njëkk wax, muy taxaw bañ a wéeru ak taxaw wéeru ak toog bañ a wéeru ak toog wéeru. Ñeent yooyu moom toftale ko dafa war ci bépp mukallaf moom. Wa man koo xamante yu salli julli na bi xaalati ci am mbir wa xadar tam man maa la nga xam fawqaha nekk na ci kawam fal xukma àtte butlaane mooy ay yàqu zahar goog feeñ na. Nee na koo xamante ni dafa jullee ci noo xamante ni maanaam dafa jullee ci benn anam goo xamante ni fekk na mu mën anam nga ko jiitu, kon su boobaa kooku ak julleem yàqu na, faaw day julliwaat. Masalan mooy ki nga xamante ni dafa mënoon a julli, nga xamante ni mënoon naa bañ a mën naa taxaw bañ a wéeru, nga xam mën naa julli te du wéeru ci dara, doon taf feebar, mën naa julli te bañ a wéeru, nga xam du wéeru, mu bàyyi loolu daal di julli wéeru, kon soobaa julleem da yàqu, mu war a julliwaat. Ndiki noonu tamit su fekkoon dafa mën a julli te bañ a, maanaam bu fekkoon bi mu feebaree mën naa julli toog te du wéeru ci dara, mu bàyyi loolu dem julli toog wéeru, kon su julli su boobaa julli yàqu na, mu war a julliwaat. Amma salaasatu ndaal ñett yi allati ya nga xamante ne xandu di ba soppeef na tartiibu naa suñu toftale laxaa ci ñeel juróom-ñaar yooyu noonu, alaama di war la nga xam ne untuxiba tànneef na ko salaatu man muy julli ka nga xamante ni wanaa lot na an haasi salaatu man mooy julli ka nga xamante ne wanaa lot na an haasihi ci yile yii ala janbihi aymani ci wituk ndeyjooram fal aysar ak wituk càmmoñam wilan ci ak toftale summa ala zahri topp ginnaaw ga. Fa in xaalafa nag bu fekkee wuute na fi haasihi salaasati ci la ñett fa jaa'isun aja dagan la ba léegi xufi goog xencoof na ko. Nee na ki nga xamante ni maanaam ñeent yi nga xamante ni moom la njëkkoon leeral ci kaw, nee na ñeent yooyu mënu ko, am na yeneen ñett yoo xam moo ci des. Ñett yooyu noonu nag toftale gi nga xam da nga koy toftale loolu dañ koo sopp. Toolu loolu moom mooy ni mu toftale mooy nga tëdd ci sa wetuk ndeyjoor, nga tëddee wetuk ndeyjoor daal di jullee noonu. Ba ca topp moom mooy nga tëddee wetuk càmmoñ jullee noonu. Su fekkee mënoo ko nga tëddee njaaxanaay, nee na nga toftalee ko noonu moom loolu dañ ko sopp rek. Mënoon ngaa bu la neexee sax mën ngaa mën a jullee wetuk ndeyjoor, muy tëdd wetuk ndeyjoor jullee noonu, nga bàyyi ko daal di jaaxaan, waaw, daal di jaaxaan julli, waaw, te boobaa du tey julli ci dana baax. Bu fekkee ne dem nga ba nga xam da ngay tëddee njaaxaan, dañoo bëgg sa tànk yi mu jëm ci penku bi, sa tànk yi nga féetale ko penku, sa bopp bi nga féetale ko soow bi. Ñett yooyu noonu la wax ne maanaam toftale ga ko soob, boo neexee sax nga man benn bi bàyyi ko def ba ca topp beneen ba ca topp, te du tee maanaam sa julli dana baax. Summa stinaaduna topp suñu wéeru ëllës yi nga xamante ne tabtoo dana yàqu bii ci moom salaatu xaadiri muy jullik aji man alxiyaama taxaw fantam yi da nga yeewu. Nee na wéeru gi nga xamante ni moom dana yàq julli, nga xamante ni maanaam soo ko defee sa julli yàqu, googu moo ñu gën wéeru. Huwa moom istinaaduna mooy sunu wéeru li say in ci dara nasqut goo xamante danañu rot inda suquutihi fa ak rotam la daa man fa nga xamante ni yuqsitu dana wéeru, wala la daa man fa nga xamante ni yuqsitu dana rot, la daa man fa ka nga xamante ni yuqsitu dana rot. Loolu moom mooy nga wéeru ci loo xamante ni maanaam wéeru gi nga xam boo ko defee su julli yàqu mooy nga wéeru ci loo xamante ni sëf nga ko sa doole jëpp, nga xamante ni fi ne loola bu ne woon kërëb ci suuf daanu, yow nga daal di daanu ànd ak moom, nga xam dara téyewu la, loolu rek la téye. Su fekkee loolu daanu na yow da nga daanu, kon soobaa loolu moom soo ko defee rek boo jullee noonu rek sa julli yàqu na. Amma isa lam ndëkku, amma isa lam nakku, ndaal ndeem nikkuñu, ndaal ndeem nikkuñu nasqutu di rot, walaw saqat sax doonte rotoon na da shay um mele mbir fa makruhun lu ñu sib la rawaw goo xamante ni nettaleef na ko. Nee na su fekkee ne sax xëy na danga caa wéer sa wéeru nga ci mbir mi, waaye mbir mi sëfoo ci sa doole ji ba nga xamante ni bu daanu woon da nga daanu, nga xam da nga cee wéeru nii rek, nga xam loolu sax bu daanu woon yow doo daanu. Nee na loolu dañ ko sib rek, waaw, nee na loolu dañ ko sib waaye yàqul sa julli.
Wa in tujis, ndem yow dangaa daganal, wa in tujis, bu fekkee daganal nga, li xaadirin ñeel aji man alal xiyaami ci taxawaay, juluusahu ab toogaayam tanafula ngir naafile kat, falantulaam def la yadde, falantulaam def la yadd. Lakinnahu waaye nag fii xawli kulli aalimi nekk na ci waxi boroom xam-xam yi ñu ne kat yokk daa def na ko fay lahu ñeel ko bi nis fi ajri xaa'imi ci genn wàllu yoolub aji taxaw. Nee na su fekkee ne daganal nañ, maanaam daganal nga ki nga xamante ni, maanaam ki nga xamante ni dafay naafile, dagan na ci moom mu mën a taxaw naafile, bàyyi fa taxaw toog, toog naafile. Nee na loolu dagan na. Su la neexee julli gi naafile gi ngay naafile, waaye naafile nag laa wax te waxuma jullik farata, naafile laa wax. Nga xamante ni mën ngaa taxaw bàyyi ko daldi toog naafile. Nee na kat loolu dagan na, teewul sa naafile baax na. Waaye nag ci maandug Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu lay fay kat du la fay nga yem ak ki nga xamante ni maanaam moom bi muy julli dafa taxaw, naafile gi yëpp da ko taxaw. Waaw, kon du la fay nga yem ak moom. Kon bu boobaa ki nga xam ne dafa taxaw lam lay fay, la muy fay kookee genn wàllam bu ñu ko xaaj ci digg ba, yow loolu la suñu borom di fay yow mi nga xamante ni bi ngay naafile da ngaa toogoon. Masalan ci loolu mooy misaal ci mu gën a leer nii rek ci dundinu saaxir nii, ki nga xamante ni ak dundam moom dafa nekk xale dem jàngi ba am ay diplôme yoo xamante ni moo tax maanaam mu war a mën a liggéey, am liggéey bu baax a baax, di am salaire bu rëy rëy. Kooku lañ koy fay, ki nga xam dafa dem jàng, nga xam ndawam gi yëpp da doon jàng ba am ay diplôme, kooku bu demee liggéey lañ koy fay bokku te yow mi nga xamante ni jàngu nga defoo dara, da ngaa wëlbati ko rek dem liggéey. Kon xam nga ne loolu du yem. Ok, xam nga ne loolu du yem. Kon buñ leen di fay du bokk. Kon ki nga xamante ni moo jël ndawam gi yëpp dem jàng ba am ay diplôme, kooku la ñu fay lu ëpp ki nga xamante ni jàngul, dafa jékki-jékki dem liggéey, nga xamante ni maanaam amul benn diplôme. Kon yow mi taxaw di naafile julli gi yëpp nga taxaw ko, kon bu ñu lay fay liñ lay fay mooy ëpp fuuf ki nga xamante ni moom dafa toogoon rek naafile, nga xamante ni naafile gi da koo toog. Waaye nag toujours rek bëgg naa mu gën a leer, nga xamante ni nga bàyyi xel ne waxul jullik farata, jullik naafile la wax. Wajawasu daganal nañ duxuluha ak tàbbem man ka xam ne jalasa toog na, su ma yaqum topp mu jóg ba'da dalika ginnaaw loolu xisan na xiyaas. Nee na ki nga xamante ni nag dagan na ba léegi bi ngay dugg ci julli gi nga toog. Nee na dagan na bi ngay dugg julli nga toog, nga sosee ko maanaam julli nga toog, bi ngay dugg, bi ngay commencé naafile, nee na nga commencé ko toog naafile gi nga toog, bi nga demee ba ci biir naafile gi nga daal di jug sax yeggale ko, maanaam taxaw, waaw, nga yeggale ko daal di taxaw, waaw. Te na nga bàyyi xel ne nag naafile gu ne, maanaam naafile rakka bu ci nekk rek, maanaam xam nga naafile booy naafile da ngay julli ñaar rakka, da ngay jur ñaar rakka sëlma, ñaar rakka sëlma, ñaar rakka yu ci nekk ñoo bokk àtte, ñaar rakka yu ci nekk ñoo bokk àtte. Ndax da ngay julli ñaar rakka naafile, ñaar rakka naafile, ñaar rakka, asafula, da ngay julli ñaar rakka sëlmal laa bëgg a wax. Da ngay jóge ñaar rakka sëlmal, julli waa ñaar rakka sëlmal, julli ñaar rakka sëlmal. Xam nga naafile noonu lañ ko defee. Mu ne nag ñaar rakka yu ci nekk rek ñoo bokk àtte. Kon su la neexee naafile gi mën nga dugg ci naafile gi toog, ñu dem ba ci biir naafile ga nga jug yeggale ko taxaw. Ah, nee loolu dagan na ba léegi. Waaye nag wa in daqaltaha, ndem tàbbi nga ci julli, wa anta te yow zu qiyaamin borom taxawaay nga, wa baadu ginnaaw ba, wa baadu ginnaaw ba tajlisu nga daal di toog, fa laysa za malaamin deefu la yadd, fa laysa za malaamin deefu la yadd. Nee na su fekkee ne maanaam da nga dugg julli gi kon naafile gi daal di taxaw tamit, nga xam ne da ngaa taxaw naafile naafile mu ci yàgg daal nga yëg ne maanaam da ngaa sonn, nga daal di mujj daal di ko yeggale ab toog. Nee na ba tey loolu maanaam baax na, deefu la yadd. Kon ñaari bayit yi bokkuñ. Bi mu weesu mooy bi ngay dugg ci naafile gi yow toog nga def, toog nga commencé naafile, ñu dem ba ci biir nga yëg ne ak cawarte dugg na la, nga ah naa ko yeggale taxaw rek daal di taxaw. Ah, nee ba tey baax na. Bi ci topp mooy bi ngay dugg ci naafile gi am nga cawarte nga daal di taxaw, ñu dem ba ci biir ak taayal dugg la nga daal di toog. Ok, gis nga moo tax bokkuñ. Illam yakun ndem nekkul, kon ñaar yooyu yëpp moo xam ne baax na, bu ci nekk rek baax na. Illam takun ndem nekkul bi niyati xiyaam ci yéene taxawaay, daaxilan mbir muy aji tàbbi, Ci naafile gi fa yum naxu kon nag def na ko tere al juluusu toog abadan ba faaw. Li lam takku ndem nekkul kon bi niyati xiyaam ci yéene taxawaay daaxila mbir mi aji tàbbi ci naafile gi fa yum naxu def na ko tere al juluusu toog abadan ba faaw. Nee na su fekkee ne kon da ngaa yéene woon nag naafile gi taxaw lépp, waaw, nga xamante ni bi ngay naaf da ngaa yéene daal naafile gi daal lépp da nga koy taxaw moom, ah kon munoo dem ba ca biir nga bàyyi ko fa yeggale naafile gi ak toog, kon loolu dañ la koy aaye, doo ko man. Comme da ngaa yéene woon taxaw rek, kon dañ la aaye nga toog la ca des, ndax innamal a'malu binniyaati, jëf yi muy aju ci yéene yi. Bu fekkee da ngaa yéene woon taxaw ko daal, kon boobaa dootoo mën a dem ba ca biir rek nga daal di koy bàyyi, daal di koy yeggale ab toog. Faslun li ab dogu la zukkira goo xam ne tuddeef na fii ci moom xadaa ul fawaiti fay yi la faat maa la nga xam yataallaqu dana aju bii ci moom. Nee na bunt bi daf ci jàngale ni ngay fayee julli yi la faat, ay julli bu la faatee nag nga koy fayee. Waaw, kon loolu mat naa jàng bunti maanaam bu dee fi jàngale julli bu la rawee nag nga koy fayee. Xadaa uma fay la nga xamante ni fi zimmati nekk na ca loos wa minal faraidi ci farata yi bi fawri nekk na ci ak gaaw xul waxal wujubahu ak waram yuraa def na ko gis. Nee na su fekkee ne maanaam julli daa am yu la ci raw, maanaam xadaa uma fay la nga xamante ni fi zimmati nekk na ca loosam wala aw ndoddam wala loos ñoom benn la, minal faraidi ci farata yi bi fawri nekk na ci ak gaaw xul waxal wujubahu ak waram yuraa def na ko gis. Nee na bu fekkee ne ay julli farat daf laa raw, kon faaw da ngaa war a taxaw ci boo amee ay bori julli yoo xamante ni da laa raw nga war koo fay, faaw da ngaa war a taxaw ci fay ko. Waaw, wurutoo def dara dara lu dul rek maanaam taxaw ci fay loolee mu wàcc la. Li fekk fayoo ko nag mu ngi gàddu rek ci saw loos. Waaw, mu ngi mel rek nga ameel kenn ab bor, li fekk fayoo ko rek bor baa ngi ci yow ba léegi. Kon boo amee ay bori julli da nga kaa war a fay, li fekk fayoo ko bori julli yaa ngi ci sa roos bi te du deñ ci yow mukk li fekk ngay sàngoo suuf, te boo faatoo du tee maam bori julli yi am nga bori julli yi la waroon te yoo waroon a def. Kon dina wàcc mukk lu fekk fayoo ko daal ci gàttal. Wala may jus taggunut tafriitu man sàgganu ka nga xamante ni tarattaba toftale na alay ci moom fii kon wala waaw wala may jus taggunut tafriitu man sàgganu ka nga xam ne tarattaba toftale na alay di ko war. Kon nag fajtihaadun ak farlu daal wajaba war na fii ci moom. Kon ki nga xamante ni maanaam nit ki dëggunul ci boppam moom muy sàggan ci maanaam ay julli yoo xam daf ko am war koo fay. Faaw rek saa boo amee ay julli, ay bori julli yoo xam da nga ko war a fay, dangaa war a farlu ci taxaw fay ko. Waaw, dangaa war a taxaw rek ci fay ko. Saa boo amee ay bori julli yu la raw, taxawal ci fay ko mu jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw. Wa kullu man képp koo xamante ne salla julli na fii kulli yawmin ci bépp bis xamsan juróom mi na ayaami ci ay bis fil musalla jullikaay ba, fa innahu kookat fa innahu kookee laysa minal mufarritiina deesu ko boole ci way sàggan yi. Laysa minal mufarritiina deesu ko boole ci way sàggan yi. Bal li fi nekk sax innahu moom yu addu def na ko lim min mujtahidina bokk ci way farlu yi. Ki nga xamante ni amee na ay bori julli, waaye saa bis bu ne rek dana fas yéene góorgóorlu ba fay juróomi julli ci ay bis. Waaw, maanaam dafa am ay bori julli, waaye bis bu ne dana ci fas yéene ba fay juróomi fan. Loolu nag nga koy defee da nga ko mën a laaj. Muy dañuy bëgg xam nga julli bis bi juróomi julli moo ci nekk, bis bi juróomi julli. Su ko defee saa boo julli ak julli fay juróomi julli ba bis bi jeex, kon mel na ni fay nga juróomi fan ci bis bi. Su fekkee julli nga tisbaar fay juróomi julli, tàkkusaan juróomi julli, timis juróomi julli, nga bi nga jullee tisbaar pare nga fay juróomi julli, bi nga jullee gee pare nga fay juróomi julli teg ci, bi nga jullee suba pare nga fay juróomi julli. Kon loolu boo ko xoolee yow bis bi julli nga farte yëla war, waaye teewul tamit fay nga yeneen juróomi bis ci biir bis bi nga nekk. Kon nee na kon bu boobaa ki dañ lay génnee ci kuréelu ñi nga xam dañoo tàyyel, dugal la ci kuréelu ñi nga xamante ni farlu nañ Ci seen diggante ak seen borom ci fay lépp loo xamante ne war na leen ci ay julli yoo xamante ne daf leen a faatu. Kon dañ lay boole ci nga xam mooy faru lañ. Mooy tuq daa def na fay kama faatat comme ni mu faatee woon fa waxtul xadar waxtu teew fa xadarun maanaam ak teew moo koy fay. Wa diddu safaan ba waxtu safar mooy waxtu tukki. Waaw, sawaan moo xam yemoo ne inkaana boo xam ne dafa nekkoon musaafir di aji tukki la daa xada ay ak faatam aw xaadira wala mu aji teew yebb xëy dana sàkku alhuda ak jub. Nee na julli bu la rawee toujours nam la rawee rek noonu nga koy fayee. Toujours julli bu la rawee nam la rawee noonu nga koy fayee. Su fekkee julli gi ba mu lay raw da ngaa nekkoon ci ab tukki, tukki boo xam ne mën na doxub wàññi 72 kilomètres. Ñoo la léegi bu fekkee da ngay tukki, tukki mat 72 kilomètres, julli yi la waroon ñeenti julli da nga koy def ñaar, da nga koy def ñaari julli. Waaw, maanaam julli yi nga xamante ni ñeent rakkaa la waroon doon da nga koy def ñaari rakkaa léegi. Su ko defee nee na su fekkee amoon na julli gu la rawoon ci tukki ba, soo dellusee ba nekk ci sa kër nga xam dellusiwaa nga ci sa kër, du tee boo koy fay ñaar rakkaa nga koy fay, ndax ba mu lay raw dalaa rawoon ci ab tukki. Kon toujours rek cosaan nga ngay xool, aslu ba mooy cosaan nga, toujours rek foofu nam la rawe woon rek boo koy fay noonu nga koy fayee. Su fekkee nag man damaa nekkoon ci kër gi, tukki wu ma demuma fenn, ma sàggan rek ba ak julli raw ma, ma xam ni kon maa ngi ci kër gi dara wóor ma, su ma waree julli kon tisbaar masalan ma waroon ko julli ñeenti raaka laa koy julli ndax déwuma fenn. Waaw, su fekkee dem naa tey Yàlla dogal ma jógee fi dem Dakar, ma nekk Touba jóge fi daal dem Dakar, kon su boobaa bu ma demee ba egg foofu, su fekkee man sama atte tey dama am atte wàññi julli, kon du ma demee bay fay julli googu ma rawoon ci kër gi ba ma fa nekkee masalan muy tisbaar wala muy takkusaan wala lu ma doon, maam nam ma rawee woon rek noonu laa koy fayee. Bu doon tisbaar kon su ma koy julli doonte maa ngi ci tukki bi kon ñeenti raaka laay julli. Waaw, bu fekkee may nañ ma ma wàññi sax sama julli ci julli ci bi may tukki, du tee man julli gee moom aslu ba moom ñeent la woon, kon bu ma koy julli ñeent laa koy maanaam julli donte maa ngi ci julli, maa ngi ci tukki bi. Kon julli nam la rawee rek noonu nga koy fayee. Nekk noonu tam foofu sax dinaa fa leeral muy tey nit ki léegi-léegi dana am ñoo xamante ni fajar muy julli suba dañ koy war a julli, Yàlla dogal ñu biddanti ba suba ba mu leer nañ nga xamante ni yeewuñu benn yoon julli. Léegi-léegi nga gis leen maanaam bu ñu yeewoo au lieu que maanaam bu ñuy julli ñu béral julli duñ ko def, waaye dañ koy yalu, ndax dañuy jàpp ne rek comme xëy nañ suba, maanaam bu julli gi boo ko julli da nga ko war a yalu daal, ci suba gi lañ nekk da nga ko war a yalu, bëgg ko jàppee comme tisbaar ak takkusaan. Waaye déedéet, loolu ñàkk xam la. Muy xam nga yow julli gi ca kii ba maanaam ca suba ga bu fekkoon da nga ko doon julli da nga ko doon biral, kon yow daf laa raw. Bi nga demee ba koy fay, kon yow boo koy fay da nga ko war a fay ca nam la rawe woon, ndax léegi atti maanaam julli suba ga biral lay doon, da nga ko war a wax ci kaw. Kon boo demee ba di ko fay du tee doonte ñu ngi ci digg bëccëg gi da nga ko war a biral, da nga ko war a biral ndax doonte ñu ngi ci digg bëccëg gi. Kon loolu lu ma tax xam la fi mu toll nii. Ok, kon julli nim la rawee rek noonu koy faye. Bu dee teew, teew a koy fay, bu dee tukki, julli tukkee koy fay. Noonu nga koy nim la rawee rek noonu koy fay. Mu ne warattiban na nga toftale bayna xaadiratayni diggante ñaari julli way teew yi, wa yasiril fawaidi ak néew yi aji faat, wujuban ci ak war, yaa basiir yow aji gis, maallati ànd ak la nga xamante ni xadd xadara teew na, illam takun ndem nekkul waxtal xadaayi waxtu fay ga naasiyan di aji fàtte, yaa man yow ka nga xamante ni fàtte na xelam. Nee na su fekkee ne maanaam julli daf laa raw, maanaam julli yi nga xamante ni dafa bokkaale waxtu, julli yi nga xamante ni dafa bokkaale waxtu, toujours da nga ko war a toftale soo koy julli. Julli yi bokkaale waxtu moom mooy tisbaar ak tàkkusaan bokkaale nañ waxtu, timis ak gee dañoo bokkaale ci ay waxtu. Yaa ngi dégg, tisbaar ak tàkkusaan ñoom ñaar dañoo bokkaale ci ay waxtu. Bu fekkoon tisbaar dafa jot julliwoo ko, ñu dem ba tàkkusaan jot, yaa ngi dégg, nga xamante ni tàkkusaan gi jot na te fekk tisbaar gi julliwoo koon, kon sooy julli tàkkusaan doo tëb tëb julli tàkkusaan.
Faaw rek da ngaa war a julli tisbaar teg ci takkusaan, noonu nga ko war a toftale. Doone rek maanaam soo fi nekkee di julli tisbaar gii, kon maanaam waxtu takkusaan daf may raw, kon naa gaaw jël takkusaan gi ba pare doog ci teg tisbaar gi ndax mu bañ takkusaan gi maanaam déedéet. Doonte sax julli takkusaan gi waxtoom dafay génn, du tee da nga ko war a toftale, ndax toftale gi ab sart la ci julli gi wér. Ab sart la, dafa war ba pare sart la ci mu wér, julli gi wér. Kon ñaari julli yi nga xam dañoo bokkaale waxtu yi teew, bàyyil xel nag wa bayna xaadiratayni la wax, ñaari julli yi nga xam dafa teew. Foofu dana am seetantal set maam loo xam naa la ko fi leer la bu ma paree, ndax day bañ mu lëj. Kon wa bayna xaadiratayni la wax, ñaari julli yi nga xam dafa teew, nga xam ci nga nekk, nga xamante ni tisbaar gi wala takkusaan gi dañoo bokkaale waxtu, wala muy timis wala muy gee, nga di ko julli. Kon su fekkee julli ga ca ginnaaw daf julli woo ko woon, bu dee tisbaar ga julli woo ko woon te takkusaan teew na, kon doo mën a julli takkusaan rek bu tay ko noonu, julli takkusaan pare julli maanaam gee, daal di julli kee tisbaar. Waaw, su fekkoon sax da nga doon julli ba ca biir, nga xamante ne Yàlla dafa dogal sax nga fàtte ko ni maanaam tisbaar war nga koo julli, nga nekk julli timis, nga nekk julli takkusaan gi di ko julli di ko julli ba ci biir sa xel dem ci ah man de tisbaar julli ma ko, kon daggal julli gi te xam ne julli gi yàqu na, da ngaa war a dagg julli gi, julli maanaam tisbaar gi nga xamante ni moom moo rawoon nekk ci ginnaawam, su ko paree daal ci teg maanaam takkusaan gi teew nag. Kay ni ki noonu tamit bu doon gée noonu la demee, gée ak timis dañoo bokkaale ay waxtu, munoo jékki-jékki rek timis raw la, gée jot ngay naa julli gée, su fekkee da nga koo tey sax def ko maanaam julli gée ba eggal daal di julli timis, du tee da ngaa war a baamtuwaat gée gi faaw faaw, da nga ko war a baamtuwaat, waaw, da nga ko war a baamtuwaat faaw, waaw faaw. Kon toujours rek ñaari julli yi bokk waxtu dañoo war a, da ngay war a toftale, ndax toftale yi dafa war nekk ab sart ci wérub julli gi. Su fekkoon nag tey da nga koo fàtte, nga xamante ni yow ñaari julli ñoo bokkaale waxtu, waaye Yàlla dafa dogal bi ngay julli maanaam da ngaa fàtte ne kat masalan bu doon timis ak gee nga xam ne ñoo bokkaale waxtu, Yàlla dogal ngay julli waxtu timis gi moom julli ko woon, gee bu ñu jotee nga daal di dem rek gaaw julli, nekk julli gee ba yeggal, nga xam sa xel sa génn na ci ne maa am timis gi waroon koo julli, nga xam dalaa raw, sa xel génn na ci. Bi nga ne asalaamaaleykum da nga ne ah ndeysaan maanaam day maanaam timis day waroon naa koo julli te rawoon na ma, kon soo baa dañ naa la ah kon amul benn problème, julli gee gi moom jàppal ne baax na, waaye nag baam maam fayal timis gi la raw, soo ko fayee pare su fekkee ne maanaam waxtu wi jeexagul, kon baamtuwaatal maanaam gee da nga koy baamtuwaat, comme bi ngay julli gee dalaa da nga ko fàtte woon rek, jàpp da ngaa jàppoon ne rek julli nga timis, waaw nga xam da ngaa fàtte ne waroon ngaa julli timis jiital ko, sa xel demu ci nag bi nga jullee pare sa xel doog ciy dem, kon boobaa naan la maanaam amul benn jafe-jafe, kon léegi julli timis fayal timis gi, su ko defee bu fekkee waxtu wi jeexul nga baamtuwaat maanaam gee gi, te baamtu gi ak sopp rek la, du tee loolu baax na, waaw ak sopp la, bu la neexee sax waxtu ba jeex nga bañ ko baamtu. Léegi wa bayna xaadiratayni yii mu wax loolu mën naa teew, muy julli gi teew, kon foofu sa xel dana dem ci ne ah waaye léegi su fekkoon maanaam démb tisbaari démb ak maanaam tàkkusaani démb dama ko war a fay, ndax kon léegi maanaam sart la ci julli gi ngir mu wér ma toftale julli? Déedéet. Soo demee ci maanaam Siraaju Salik ci fi mu koy leerale ci biir maanaam saraa bi, dalay wax ne la su fekkee ne maanaam julli démb nga xam démb la nekkul gi teew, xam nga teew bokkut ak ga ko paase, bu fekkee gu démb la maanaam démb julli goo xamante ne tisbaar la ak tàkkusaan goo xam dañoo bokkaale waxtu laa raw, kon soo koy julli maam day war nga toftale ko, war na war la rek, waaye nekkul sart ci julli gi wér, dafa war nga toftale waaye nekkul sart ci julli gi wér. Su fekkoon toftalewu ko du tee julli gi dara baax, waaye da ngay am bàkkaar ci li nga def rek, waaw da ngay am bàkkaar ci li nga def rek, waaye teewul maam julli gi baax na. Loolu mat seetanta la, mat a bàyyi xel foofu. Kon ñu jàll. Kon li ma leeral lëjut, waaye boo ko teewal rek da nga ko xam. Amma yasiruha ndaal ak néewam fa arba'u salaatu mooy ñeenti julli, wa duunu lu ko yées, wa duunu lu ko yées, laa fawqaha waxuñu maam la nekk ci kawam, inda siqaati fa ñu dëgërloo.
Nee na julli dafa am julli yoo xamante ni bu ko lim bi bu ko tollee rek dañ naa julli yi dafa néew, yi la raw dafa néew. Kon soo bàyyi yooyu booy julli da nga leen a war a toftale. Waaw, da nga leen a war a toftale. Julli yi nga xam mooy julli yu néew yi nga xamante ne bu la rawee, lim bi nga xamante ne bu la rawee ci julli dañuy xam ne ah loolu kat lu néew la, da booy julli da nga ko war a toftale. Kon soobaa yooyu mu ngi toll ci ñeent. Ñeent yi moom wér na ne maam dafa néew. Juróom dafa bëri. Waaw, juróom sax am na ñoo xam ne dañ koy boole ci néew yi, ñi ne maam yu bëri la, waaye lu gën a kii rek jàppal ne lu bëri la. Waaw, ñeent daal mooy li nga xamante ni moom ñeenti julli bu la rawee, ah maanaam faaw rek boo koy fay da nga koy toftale, faaw rek boo koy fay da nga koy toftale. Waaw, juróom julli nag jëm kaw moom bu la rawee soo koy julli mën nga ko bañ a toftale. Waaw, ndax ni maam nekkul li nga xam dafa war. Wa man yëkkoon ku nekk alayhi di ko war arbaun ñeent, xul waxal aw aqallu wala lu gën a néew sax ñeent, fal yaqsid na jublu xadaaha fayam, walaw xaraja donte sax dafay génn waxtun waxtu lillati ñeel bi nga xam ne xad xadara teew na, kama durri comme ni nga xam xamef na ko fi nas ci yax ba zil fiq yi kay boobu mu dégg fiq sabati boobu sax. Nee na su fekkee ne ay julli daf laa raw, julli yoo xamante ni yu néew la, nga xamante ni juróom maam julli yi nga xamante ni daf laa raw matul juróom, nga xam ñeenti julli képp la, maam ñeenti julli képp la. Kon subaa soo koy fay da nga koy toftale, donte sax julli gi nga xamante ni moo teew maanaam bala ngaa yegsi ci moom maanaam waxtu dana la raw. Waaw, kon du tee rek da nga fay julli yee nga xamante ni moo raw te toll ci lim bi ñeent, da nga koy fay toftale ko ba yegg si julli gi nga xam moo teew nga doog koy julli. Waaw, bu fekkoon sax da maanaam toftale gi nga koy toftale maanaam di ko fay bala ngaa yegg si gi teew sax du tee waxtoom dana la raw comme yee ni mu la rawee, du tee maanaam noonu nga rek ngay def. Faaw rek da nga kaa war a toftale ba yegg si ci moom, bu la rawee nga fay ko rek comme yee ni mu la rawee woon. Kon noonu la war a toftale. Wajawasu dagan nañ fii kulli waxtin ci bépp waxtu, waxtu mën a doon alxadaa u fay. Nee na waxtu mën a doon mën nga cee fay boro julli, amul benn waxtu woo xam ne naan la xaraam na wala sib nañ nga fay julli ji la raw. Waaw, amul waxtu wala mën a doon rek soo amee bori julli yoo xam war nga ko fay rek da nga ko war a fay, mën nga ko caa fay, dagan na. Waaye nag wa manaxu tere nañ nafla naafile li man ñeel ka nga xam lahu ñeel xadaa un ak fay ay bori julli. Ki nga xam ne dafa am ay bori julli yoo xamante ni daf ko war a fay, kooku dañ koy wax ne ko tere nañ la bul julli, bul nekk fi di naafile, loo war a naafile fayee ko bori julli yi la raw. Waaw, loo fa war a naafile rek fayee ko bori julli yi la raw. Ni mel ne koor bu ñëwee nga xam dañuy naafile ci guddi gi, kon soo baa dañ naan la yow mi nga xam amee nga ay bori julli te sax gënoon ci fayee ko, kon lii occasion la, li nga waroon demee jàkk ji wala di ko naafile gi mel noonu, léegi fayee ko bori julli yi rek. Waaw, fayee ko bori julli yi, waaw, fayee ko bori julli rek mu jeex, nga xam loolu day noppal. Waaye ki nga xam ni sax maanaam ci yaa ngi sax day ci sara siraj sari dafa wax ne ki nga xamante ni maanaam bu fekkee nga ne ko sax julli naafile gi li nga war a naafile fayee ko bari julli, su fekkee boo ko waxee mu far bàyyi ñaar yëpp, dootul fay buri julli, dootul naafile, nee na kon bàyyi ko rek mu dem mu naafile, bàyyi ko rek mu naafile, ndax kon ñàkk def naafile gi moom def ko moo gën. Waaw, ndax loolu dañuy sopp ci yow, bëgg maanaam li nga bëgg woon dem di sensu naafile nga dem fayee ko bari julli yi mu wàcc la, ndax bari julli di fekk fayoo ko maanaam du la wàcc mu ci sa kaw. Mu ne nag misla tanafuli lu mel naafile ad duha yoor yoor wa ramadaan ak ramadaan, lakin waaye nag jawaasu safi daganal nañ safa wal witr ak witr. Waaw, baana mooy leer na, baana feeñ waa leer na rek, baana feeñ. Nee na lu mel ni bu fekkee da nga amee bori julli yoo xamante ni da nga ko war a fay muy ay farata, nee na boo fa neere nekk di naafile lu mel ni nga war a naafile yoor yoor wala naafile woor weeru koor, nee na yooyu boo ko fa naree def rek dañ lay wax ne la maanaam dañ lay aay ne la bul ko def, maanaam demal rek nga fay bori julli yi nga xamante ne mooy farata te nekk ci saw loos nga xam du la wàcc mukk ba abadan di fekk faye ko, kon faye ko mu jeex gaaw. Waaw, li nga nar nekk fee daal di yàq sa kii maanaam di jël temps bi di ko naafile googu maanaam fayal bori julli. Waaw kay, waaw, su ko defee doo mën a yor, doo mën a julli yoor yoor, doo mën a naafile, su ko defee nga kii ko nga fayee ko bori julli yi nga xam ne moo la raw.
Buñ la waxee nag nga fayee ko bori julli yi nga ko war a fayee, nga fayee ko bori li nga war a naafile, nga fayee ko bori julli yi, jubluwuñ ci maanaam nga jël naafile gi daal di naafile par ne ah faye naa ko bori julli yee. Déedéet, jubluwuñ ci loolu, ndax xam nga wax tamit léegi-léegi di ko leeral da ci am solo, ndax nit ku ne ak dégg-dégg fa mu yem. Jubluwuñ ko naafile yooyu wala nga naafile tamit par ne faye naa ko maanaam julli yi ma raw. Te dañoo war ne maanaam temps bi nga waroon a jël ngir naafile ko, temps boobu jël ko nga julli farata julli yi nga xam moo rawoon nga julli ko. Kay laakin waaye nag jawaasu shafihi daganu safaam wala witr ak witr baax na, feeñ na wala bir na. Nee nag am na naafile yoo xamante ni moom donte amee nga bori julli sax yoo xam farata la, du tee dañ la ko may nga def ko. Yooyu mooy yan? Mooy safa ak witar. Safa ak witar moom donte sax amee nga maanaam bori ay farata yoo xam da nga ko war a fay, du tee maanaam safa witar moom dañ la may nga daal di koy maanaam julli. Waaw, safa witar day julli day kii boo xamante ni maanaam sunna la su mu akkat la, maanaam sunna su dëgër la. Waaw, witar boobu noonu moo tax maanaam bu fekkee am nga bori julli yoo xam ci daf laa raw, du tee maanaam safa witar moom dañ la may nga julli ko safa witar, donte amee nga ay bori julli yoo xam war nga koo fay. Misluhuma kem seen kem ñoom ñaar, misluhuma kem ñoom ñaar, al iidaani mooy jullig iid muy korite ak tabaski, wal xusuuf ak jullig mbuuru jant. Waaw, wal xusuuf ak julli muurug weer, ak xusuuf ak julli muurug weer, fajrun fajar, wal istisqaa ak jullig baaw naan, wal kusuuf ak jullig muurug jant. Nee na waaw, misluhuma kem ñoom ñaar, al iidaani mooy jullig korite ak tabaski, wal xusuuf ak julli muurug weer, fajrun fajar, wal istisqaa ak jullig baaw naan, wal kusuuf ak julli muuru jant. Nee na ba tey tamit boo amee ay julli yoo xamante ni daf laa war a da nga ko war a fay muy ay farata, nee na ba tey tamit julli ko ayit muy korite ak tabaski muy ay naafile dañ la may nga julli ko. Waaw, muy sunna yooyu na naafile yooyu dañ la ko may. Ba tey li nga xam mooy jullik weer, muurug weer, jullik muurug weer ba tey dañ la may nga julli ko. Moom sax wuute nañ ci ndax maanaam sunna wa du sunna war dañ ko sopp yu mel noonu, waaye daal dañ la may nga julli ko. Fajar tamit ñaar rakkaay yi nga xam mooy ñaar rakkaay fajar muy raqiba ba tey dañ la may nga julli ko, donte amee nga bori julli yoo xamante ni war nga koo fay. Istisqa mooy jullik baaw naan, mooy su fekkee ndox amut ñuy julli ngir ñaan suñu borom mu taw subhanahu wa taala, ba tey loolu tamit dañ la may nga julli ko donte amee nga bor yoo war a fay. Ku suuf bu julli muurug jant ba tey maanaam dañ la may nga def ko donte sax maanaam amee nga bor yoo xam ne danga ko war a fay. Wajawasu dagal nañ ijtimaan xaadina bool, maanaam dajaloo ak ijtimaan mooy booloo, xaadina way fay, ijtimaal xaadina mooy ñi nga xamante ni dañoo war a fay seen julli ñu booloo def benn. Isas tawat ndem yamoona salaatuhum seen julli bi tax yi ni ci ak ràññee faqis nang xiyaas. Wajawasu daga nañ ijtimaal xaadina booloog way fay bori, booloog way fay bori, isas tawat ndem yemoon na salaatuhum seen julli bi tax yi ni ci ak ràññee faqis nang xiyaas, faqis nang xiyaas. Nee na ki nga xamante ni ñi nga xamante ni dañoo am ay bori julli, nga xam mbooloo nañ dañoo bëri amee ay bori julli yoo xam dañ ko war a fay, te ñoom ñoo bokk maanaam seen bori julli ñoo yemoo, nga xam ñoo yemoo benn la. Kon nee na dagan na ñoom ñu bokk julli gi def julli mbooloo fay seen julli yooyu. Waaw, ñi nga xam dañoo am ay bëri julli yoo xam dañ ko war a fay mu bëri, te ñoom seen bëri julli yi leen raw ñoo yemoo, kon soo dagan na ñoom ñu def julli mbooloo maanaam fay ko, kenn jiite ñoom ñu bokk def julli mbooloo après fay seen julli. Man ko xam yekk, man yekk ku nekk adada ma limu la nga xam ne xadd wajaba war na ko, man yekk ku nekk adada ma limu la nga xamante ne xadd wajaba war na ko minal xadaa ci ak fay naasiyante aji fàtte yaa ariba yow aji xelu ji, fa innahu naka moom yàq di day fay, fa innahu naka moom yàq di dana fay, maanaam Li nga xam moom moo ko raw. Yu salli day julli aadadan ab lim moo xamante ni lam yubqi desut sàkkan genn sikk sàkkal yaxtarihi boo xam dana ko gaar abadan ba faaw. Waaw, ki nga xamante ni maanaam dafa amee ay bori julli waaye nag fàtte na lim bi ni mu toll, lu mel ni maanaam dafa nekkoon xale, maanaam masalan dafa nekkoon mukallaf, bi mu nekkee mukallaf xëy na am jamono joo xam ne dafa sàgganoon dem ba ci yàgg daal Yàlla def ci moom ak cawarte ak maanaam xiir jëm ci lu baax, mu am yéene fay la ko rawoon. Su ko defee boobaa maanaam am xamatul nag lim ba nu mu toll, dañ naan ko maanaam comme xamatoo lim fàtt na ko, da ngay fay di fay di fay di fay di fay ba keroog yow ci sam xel nga jàpp ne nga xam bu wér ci sam xel ne yow daal lii nga fay ci ay julli maanaam ami woon bor yu toll noonu, nga xamante ni daal fay nga daal ba weesu loola. Su ko defee kon boobaa baax na. Moo tax mu ne wa man yëg ku nekk adadama lim la nga xam xadd waja war na ko minal xadaa ci ak fay naa seen mbir mi aji fàtt yaa arima yow aji xel fay noom yàq da ko fay, fay noonu nag yàq di dana ko fay. Kon nag yu salli day julli adada ab lim boo xamante ni lam yubqi du desal sakkan génn sikk sàkkal yaxtari boo xam dana ko gaar ab dem faaw. Kon soobaa day fay rek di fay di fay di fay di fay ba keroog maanaam mu jàpp mu wóor ko jàpp lu wér ci xelam ne lim fay ni amutoon bor yu toll na, su ko defee mu bàyyi.